Sunu borom lim ñu baaxee tey, xam nga gox boo gis, réew moo gis, kër goo gis dafay am bunt. Buntu Cees nag dafa di suñu maam Alaaj Baro Njegéen. Amul loo xamante ni war nañ koo décider te nekkul waxtaanu ceeg ñoom ba pare. Buñ ca waxtaanee ki ko fi toogal ba pare, kuñ ci mën a teg ci njaboot gi yaatal la, ndax ñun dañ fa di doom. Yàlla dogal itam mu am fa, ñu am fa kóllëre, am fa xarit, am fa suñu lépp, muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndiéguène mii ñëw. Munoon na ne nag moom la ko Yàlla cërale méngoowul ak toog ci jataay bu mel nii, mu ñëw def ñaanam rek wala mu yónnee ñaan nga sax dagan na mu dem. Kon sëñ bi Ndiéguène Maam As, sa taxawaay tuutiwul ci ñun, sa taxawaay kawe na lool ci suñu wet. Musoo ñoo feral ci sa xalaat, ci sa xam-xam, ci sa cofeel, ci sa njàppale ak sa taxawu ak teraanga, xeetu teraanga yu baax yi nga xam ne yéen da ngeen koo xam mën ko. Musuloo am gan bu foor ci yow te nekkoo jël nga sa téléphone woo ma ne ma man kat nii ak nii damay am gan nii ak nii ak nii, damaa bëggoon nga ñëw teerule ma ko. Man nag mënuma laa fay loolu de, wax dëgg Yàlla sunu borom moo la mën a fay, Yàlla na la sunu borom fayal. Damay fësal itam sama mbégte, ndaxte booy tukki war a war mbaam, tukki ba sori lool, nga taseeg ci yoon wi sa kóllëre gu yéeg naas gu yarab oto koor ne la ne la sawaay foo jëm, nga ne ko ñoo bokk fi ñu mu ne kaa ñu dem. Looloo ñu dal ci suma doomu ndey Taala Cheikh bi, maa ngi lay gërëm bu baax. Yàgg nañ ci terrain bi ensemble, bokk nga ci tey ñi nekk ci APR, kilifa yi nekk ci APR tey jii, ñi nga xamante ne jàpp nañu ne man su ma déposé wul, su ma waxul suma candidature, su ma ko fësalul, teguma ko ci yoon. Bare nañu ci nag, waaye ñi bëgg a ñëw ñëpp mënuñoo ñëw. Yàlla mi ñu tim seede na léegi babaa may ñëw rek, am na ci kenn koo xam ku ma woo ci suñu kilifa yi nekk fii ci zone bi. Malheureusement dafa dem bay fabu pour ñëw, doomam bu tuuti am gàllankoor, mu yóbbu ko ci centre de santé ba bi may waxee ma foofu la ma doon wooye moo borom këram. Mbégte mi nag dañ koy gën a fësal ci àndandoo bi ngeen nangoo ànd ak man, ak ci kóolute gi ngeen am ci man ba ne ma jiitul mënoo bañ a jiitu. Yéen a moom loolu. Xam naa ne da ngeen maa déglu sax moo tax mbir yi tegoo nii. Bugguma ci ranjax ranjax, bugguma ci lenn, ndax lii ñu sumb du mbiru caaxaan. Mënoon nañu saal bi fees, sama mbokk yi ñoom Jóob ak ñooñu xam naa bu ñu ko yëgee moom mooy loolu, waaye nag nii laa ko bëggee. Mënoon nañu xatal ko lool, mu metti lool, waaye boobaa dañuy wàcc yoon. Te bu dee dañuy woote yoon, dañu ko cee war a teg rek ilaa yawmi diin ak lu mu mën a jar nag. Bu ñu toppoon li nga xamee moom la nit ñi di woote, danañ fi woo sama mbokk yeneen yi ñoom nu mu tudd, xale bi yor leket bi, waaye ñoom kaaw dana leen fi woo, ñoom mën nañ ko lool. Bu boobaa it mu xumb lool, waaye dafa ñuy wàcce yoon.
Dañoo nekk ci jamonoy mbas. Am na loo xamante ni ñun kilifteef gi ñuy woote warul, war nañoo xelal ñu moytu lépp loo xamante ni dafay yokk loolu. Kon nag, j'ai presque envie de vous dire à vos masques, Bamba. J'ai presque envie de vous dire, gars yi, toog leen seen masque yi. Kilifa yi ñoo ñëpp xam-xam, ñoo ñu gën a kawe, ñoom la Yàlla gën a rus. Mais ñoom ci boppam nee nañu nañuy masque wu, nañuy raxas suñuy loxo, nañuy topp cet gi fa mu ba fa mu yem. Kon ñun nag waruñuy wax, ah, nañu leen ko fonk. Ah, sama mbégte nag du jeex. Dafa am mbay ndaw, xam naa ne sax xisa boobu moom xam nga ko. Maanaam góor ga nga xamante ni dafa demoon ci ab réew ñuy tànn imaam. Mbay ndaw, ba ñuy tànn imaam ba, ñu ne góor gu wóolu sa bopp rek da ngay yéeg taxaw ci siis bii, yëkkati sa loxo, waa gox bi ne la yow la, wala ñu ne la wàccal. Ku ñu ne wàccal rek matoo imaam. Jërëjëf soxna Khady, ñi ngi sant bu baax taxawaay bi. Xam nga wàccaayu jigéen yombul. Waaw, nangul nañ la ko nag. Yow boo tardé woon ba 6 heures it, xam naa ne du ñàkk ñun dinañ la bàyyi xel. Soxna si, na nga def? Jërëjëf. Alors ku nekk da ngay yéeg ci siis bi, tàllal sa loxo, ñu ne la wàccal wala ñu ne la mat nga ko. Mbay ndaw, bu fekkoon siis boobu mooy chaise u Thiès Nord gii, man am naa fitu yéeg ci chaise bi taxaw ba pare laaj, yëkkati sama loxo, te du am ku naan ma wàccal. Du am kenn ku naan ma wàccal, ndax dafa di dama koo war a laaj nag. Waaw, ku war a laaj, boo laajulee ba ku ko warul jël jël ko, yaa tooñ ña ko ca ko joxe. Ku war a laaj, boo laajulee ba ko ko warul jël jël ko, yaa lor askan wa, waaye du ko ko yore ko ko koy jël moo leen lor. Loolooy suñu taxawaay tey. Moo tax bi suñu kilifa, monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall, waxee ne moom mooy tànn ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi, wax na dëgg, kër day am yoon. Waaye nag Mbay Ndawoo, Max Dioufoo, Jéegay, sama mag Ousmane Sène ak ñoom Idrissa Diop, ñoom Mame Awa Diop, Mayoro Wade, mais ñooñu tey, Babacar, ñooñu tey ka war a tànn xamu leen. Am de dafa am ñu muy laaj ne kan ngeen foog ne moo war a jiitu, ñooñee ka leen neex la ñu koy wax. Moo tax tey jii bi ñu nekkee ci parti bi, def ci liñ ci def lépp, ndax dañoo jàpp ne boo nekkee ci parti da ngay dox doxinu parti ba, da ngay wax waxinu parti ba, da ngay xeex bu parti ba soxlaa xeex, da ngay taxaw bu parti ba taxaw soxlaa taxaw. Bi président de la République jëlee nguur gi tey jii, ñu jox ko ko askanu Sénégal wóolu ko en 2012 ba fi ñuy waxee tey jii, ah, man de ci sama wàll, man li nga xam ne ci laay yëngu, Yàlla baaxe ma ci as lëf, taxawoo naa ko ci près d'une centaine laa la wax, téeméer laa wax de, près d'une centaine de contributions yoo xamante ni bind naa ko pour xeexal président, pour défendre ko, wala pour défendre gouvernement am, wala pour défendre njabootam. Waaw, ma leen di laaj, waxuma Thiès de, am na kuy wax sama wet fi, daf may dafa mel ne déglu ma. Dama leen di laaj, ma ne ci ñi wër président de la République, télé laay waxee ak rajo, de 2012 à maintenant, kan moo ci bind lu toll noonu? Kan la? Lu ne fàng kenn du ko jeex. Man waxuma loo xam ne après dañu fiy génn di wax non fan la nekk. Dem leen sur Google wala sur YouTube, bind leen Lamine Aïssa Fall. Dem leen ci sama blog ngeen xool, di ngeen wàññi. Waaw, kon tey jii Bu fekkee dañuy joxe cër boo xam ne ni dañu ne kilifay parti bi moo koy joxe, man gëm naa ne bokk naa ci ñi war koo laaj. Ngal la nag, waay waay, ngal la nag, ba nga xamante ne samay ñoñ ñoo taxaw ne ma mënoo bañ a bokk, mënoo bañ a laaj. Kon jaadu na ñu taxaw tey jii ne ah, carte gi kat nii lay jaare, ñun ndeem bëgg nañu te nangul nañ ko suñu askan wi ñu jiite. Ñu ne kon nañu taxaw yëkkati suñu loxo, kay tànn gis ne yëkkati nañ suñu loxo pour tànn. Bëgg jiitu taxul ñu def ko. Ndax dama am sama benn mbokk géwél bu ma doon wax ne Lamine Aïssa, ma ne ko naam, mu ne ma jiitu, jiitu, kaay leen topp ma, jarta fàq yar, kaay leen topp ma rek, jarta fàq yar. Mu ne nit ñi bu ñu la waree topp rek dañ lay topp. Kon nag ñu ngi ñaan lii nga xamante ni moom la ñuy yóotu ci kàttan ak ci mbaax kilifa yu mag yi nga xamante ñoo cosaanoo ci gox bi sax fi, muy njabootu suñu maam Alaaji Baro Njegéen, di njabootu suñu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk Thiès, ak wëllëre suñu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñëwoon Thiès wàllu si ko. Ñépp ñi ngi ñaan ci seen barke